Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ca yonenteem ba Sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi di ab ndawam di yonenteem, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox sunu diggante ak sunuy moroomi jaam ba bu ëllëgee yowmal xiyaam, fa kenn ku ne di soxloolu doon suñ boroom subhanahu wa taala, kenn ku ne mu yëkkati lu doon teg ko ci sa yoxo ba àq yañ cay fayantu mu bañ laa sonal. Yàlla nu ko Yàlla yombalal, amin. Di dénk sama bopp ak mbokk yi jullit yépp nu teg sunu tànk ci yoonu siraatal mustaqim wa nga xam ne moom la sunu boroom tegtaloon ay yonenteem ke fi jiitu ba ci mujjee ni ñëw, muy seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tomb biñ fas yéene fàttalante tey benn tomb la boo xam ne bokk na ci tombat yi mat a jàpp xel. Ñu fas yéene ko ànd ak yéen ci téere bi ñu tuddee Silkul Jawahir, te ñu xamee ko ak boroom Tuuba mu Cheikhul Xadim. Ñu fas yéene cee def ay tombat tombat yoo xam ne yu mat a jàpp xel la. Muy téere boo xam ne dajale na adduna ci lépp loo xam ne ay njariñ ma nga ca, waaye itam leeral nañu yoon nat yi nga xam ne ku fa jaar da nga sànku, waaye xamal nañu tam yowmal xiyaam nan lañu war a def ba am fa yóbbal, waaye xamal nañu tam nan lañ mën a def ba yóbbal boobu duñ ko ñàkk, danañ ko téye ak suñu yoxo. Mbokk yi, boroom Tuuba nee na moom ginnaaw bi mu sante Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, jiital ci tàmbalee ci turu Yàlla, ndax léppam da koy tàmbalee ci turu Yàlla. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bépp mbir moo xam ne tàmbali nañ ko te bismillah amu ca, du am barke, wala bu amee barke tam dana néew. Yàlla noonu Yàlla musal ci barke bu néew wala ñàkk ko sax. Moo tax boroom Tuuba tàmbalee ci tudd Yàlla, waaye tam liñ naan bàkk ko, tagg ko, waaye tam wan mbindeef yépp mu ne leen Yàlla mooy Yàlla, waaye wan mbindeef yépp tam ne leen moom Yàlla am na ay xéewalam yoo xam ne ñépp la ko boole, moo xam nit la niñ ko xamee, ku boppam féete kaw, ay tànkam yooru muy dox ay tànkam, waaye tam liñ tuddee ay bayima yiñ mën a teg gët ak yi nga xam ne mënees koo teg bët, yi nga xam ne xel dina ko xalaat di ko daj ak yi nga xam ne xel mënu koo xalaat ba daj ko, yi nga mën a laal ci sa loxo ak yi nga mënta laal yépp ci mbindeef yooyu yépp, boroom Tuuba xamal nañu ñooñu ñépp ci am na dina xéewalu suñu boroom goo xam ne ñoom ñépp ci lañ tàbbi. Waaye bi loolu amee ba noppi tam la suñu boroom waxoon ne maa sàkk ñaar yoon, wenn yoon wi doon yoon wu jub xocc muy ihdina siraatal mustaqim, ma sàkkaat waneen yoon muy yoon wu dëng, waaye yoon woowu bi ma ko sàkkee ba noppi tam man Yàlla gërëm luwuma ko, mooy yoon wa nga xam ne fa la ña texee di jaar. Moo tax bi mu waxee ñaar yooyu, kenn ku ne am na lum la dël. Ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu siraatal mustaqim te moom suñ boroom mu gërëm loo, am nañ lu leen suñ boroom defal mbagar fekk. Waaye ñeneen ñi nga xam ne tam jaar nañ ci waneen yoon te suñ boroom gërëm loo ko, ñooñu itam am na lu leen suñ boroom dencal. Moo tax suñ Sëriñ Tuuba wax ni waaye am na jeneen yërmaane joo xam ne làq na ko, du ñëw àdduna, léeg-léeg mu ne fi jaax delluwaat, waaye alaaxira jëmi ñëw sun boroom ma ngi ko cërale Séddu ko ñi nga xam ne ñoo daa def ay ndigalam seen kéemtalaay kattan, di bàyyi ay tereem seen kéemtalaay kattan. Buñ juumee ba tooñ seen moroomum jaam, jéggalu ko, waaye buñ juumee ba tooñ seen boroom, baalu ko, mu baal leen. Waaye tam Sëriñ Tuubaa teg ca ne bi loolu jàllee tam, yonent bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñ boroom gënal ci mbooleem li nga mën a gis ak li nga mënta gis, li nga mën a ngëpp ak li nga mënta ngëpp, lépp suñ boroom mi ngi ko gënal ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ñëpp. Mu ne moom Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko sunu boroom dolli ak mucc, dolli ko xéewal. Waaye mu wax ni ginnaaw ba tam bim santee, bim njëkkee tudd Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daal di sant suñu boroom cant goo xam ne matal na ci mboolem xeetu fànn yépp, mboolem cant goo xam ne nit dana ko cant boroomam. Boroom Tuubaa nee na cant na ko suñu boroom ba bu gisoon koo xam ne mën na koo dolli ci cant googa sax, mu dolli ko ca lu mat a jàpp xel. Waaye moom mu wax ne suñ boroom mi nga xam ne moo xamal doomu aadama nit lu mu xamutoon, moo xamal doomu aadama mi nga xam ne day fàtte, bu xamee léegi mën a fàtte léegi, waaye mën a xam léegi mën a fàtte ginnaaw ëllëg, ci kàttanu suñ boroom la. Mu ne suñ boroom moom mi nga xam ne moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon ginnaaw bi mu ñëwee ci àdduna, ndax bi muy gane àdduna indaalewu dara ci xeeti xam-xam, donte li nga xamee buñ nee doomu aadama ci gàttal mooy ni ma ko waxee woon ci ginnaaw, waaye am nañu wuute na suñ boroom subhanahu wa taala waxe woon ne maa bind ñi, bind ñi, jël ñenn ñi gënal ko ci ñenn ñi, waaye alaxira lay raw. Waaye noonu itam lay am ci doomu aadama yi buñ di ñëw àdduna. Xëy na côté boobu duñ ci jëm, waaye kon ñu wax ci yax bi. Sunu boroom mi nga xam ne moo bind doomu aadama indi ko ci àdduna, ginnaaw bi mu ko indi ba noppi tam mu xamal ko ci ay xeeti xam-xam yu wuute ci gépp fànn. Suñ boroom def ñii mu xamal leen xam-xamu diine ci coobareem ak farlu nit ña, waaye ñenn ñi tam ci coobareem mu xamal leen xam-xamu àdduna, waaye ci coobareem ànd ak seenu farlu ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na suñ boroom moom mi nga xam ne moo def lool nag, bi ngay génn ci sa biiru waajur, mu defal la ay nopp yoo mën a déggee, waaye nopp yi bu déggee li ngay dégg xamoo lu mu doon, mënoo koo leeral la nit ñi, waaye defal na la aw làmmiñ woo xam ne mënees na caa wax, waaye bi ngay ñëw xëy na la ngay wax ñi nga fi fekk ci xamuñ ko, muy ay jooy. Waaye tam mu defal la ay tànk yoo xam ne bi ngay doori ñëw mënoo ci dara, mu dem a dem ba yooyu yépp di dox di dox ba boo nit waxee mu dugg sa nopp nga xam li mu wax. Nga dem a dem tam ba say tànk nga mën koo yëkkati di dox say soxla ak yeneen ak yeneen, nga dem tam ba boo waxee nit ñi xam li nga wax. Kon loolu mat naa sant suñu boroom. Waaye Sëriñ Tuubaa teg ca ba tey bàyyigul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ba tey rek yàlla na suñu boroom dolli ay xéewal yu yaatu ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kuy sell xam-xam wala ngay wut xam-xam ci moom nga koy wute, waaye kuy sell xam-xam boo fi bàyyi yonente bi booy boo nga dëpp doo jàpp keneen. Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne luy xeetu xam-xam buy am njëriñ mi ngi ci moom, dajale lépp.
Waaye si borom Tuuba teg ci ne yàlla na sunu borom dolli tam ba tey ay ñoñam, ay waa këram ak i saabaam, li feek sunu borom subhanahu wa taala am na lu ñu bind ca lawxul maxfuus, li feek xalima ga ma ngay bind ca lawxul maxfuus, yàlla sunu borom di dotti ay xéewal yu yaatu yaatu ci sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci ay saxaabaam ak ñoñam. Mbokk yi, noo ngi yemani fi ba suba ak jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.